أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu di ziyaara ci àjjuma ji képp koo xam ni yaa ngi ci groupe Académie Tasawuf, di leen indil seen programme bi nga xam ni aado woon nañ di ko indi àjjuma bu ne, mu jëm ci wàllu tajwid. Tey nag bunt bi ñuy jël mooy baabu daadi wa daa. Ñu jàng abyaat yi, suñ ci noppee nag ñu soog a ñëw ci sharx bi. Waddaada bi istitaalatin wa maxraji mayiz min aldaai wa kulluha taji fi aldani dillu alduhri cuzmi alxifdi ayqid wa andir cazma dahri allafdi zaahir lada shuwaadu kadmin zalama ughlu zalama dufrin imtadir dama adfara dannan kayfa jaawa id siwa cidiina zalla naxli zuxrufin sawa yadallu maxduran maca almuxtadiri wa kunta fadan wa jamici nnadari illa bi waylun hal wa ula naadira walgaydi larracdi wa huudin qaasira walxadi lalxadi ala altacaami wa fi daninin alxilaafu saami wa in talaaqaya albayaanu laazimu anqada dahraka yacaddu alzaalimu watturra mac wa atama afadtumu wa safiha jibaahuhum calayhimu. Lii moom mooy abyaat yi nga xam ni fas yéene nañ ko sharxu tey incha allah. Dafa am lu ñu wax maanaam xarfu daad ak xarfu daa, dañoo nekk ñaari xaraf yoo xamee ni dañu xaw a nuroo, dañu xaw a nuroo. Ndax xarfu daad dafay xarfu boo xam ni xarfu bu jafe la, waaw, xarfu bu jafe la, te xarfu la boo xam ni tamit yàq bi ko nit ñi di yàq loolu yàgg na, waaw, bu yàgg ba sunu jamono ji tey rek bari na ñoo xam ni xarfu daad niñ koy jànge du noonu. Am na ñoo xam ni léeg-léeg xarfu daad za lañ koy jànge, léeg-léeg am na ñoo xam ni daal lañ koy jànge, da da wala daalin. Am na ñoo xam ni ñu koy jànge taa wala taalin. Am na ñoo xamee ni dañ koy jànge zaal wala daalin wala daalin. Waaw, ala kulli xaal yàq yi ci nit ñi yàq ci xarfu bi di xarfu daad bëri na. Loolu moo tax nag Ibnul Jazari indi benn baab boo xamee ni da ciy tàqale lii di xarfu daad ak xarfu daa, ndax ñoom ñaar ñooy ñaari xarfu yi nga xam ne ñoom ñoo gën a jege yow. Daad xarfu bi nga xam ni moom la gën a jegeel, moom la gën a bokkal ci lu bari ci ay sifaat, mooy xarfu daa, mooy xarfu daa. Looloo tax nag mu indi ko ngir tàqale leen, te xëy na tamit ca jamonoom yàq yu bari ci xarfu daad ci daa la daan doon, maanaam ñu bari buñ daan jàng wala daalin wala daalin lañ koy jàng, daan jàng wala daalin. Ba léegi sax am na ñuy jànge noonu, ba léegi sax am na ñoo xam ne loolu la ñuy jàng. Xarfu daad dafa am sifatul istitaala, comme ni ngeen ko xamee woon, wali tafashishiinu daadan istatil. Daad dafa am sifa bu ñuy wax istitaala. Istitaala bu ñu ko waxee nag mooy tàllalu bi nga xamee ni xarfu bi mi ngi koy ma ngi koy tàllalu ca maxrajam ba. Waaw, ndax dañ ni daad fi muy génne mooy min awwali xaafatayi lisaan, ci benn ci ñaari pegg làmmiñ wi, waaye nag fa njëkk ca pegg ba ba fa pegg bi jeexee, loolu lépp foofu mooy maxraj daad. Kon maxraj la boo xam maxraj bu gudd, pegg bi yépp daf cay dugg, waaye mi ngi commencé ca commencement pegg ba. Ba noppi nag ànd ceeg lan li ñuy tuddee al adrasul ulya, te mooy bëñ yi koy féete kaw, mooy bëñ yi ñuy sàqamee rek, bëñ yi ñuy sàqamee, bëñ yooyu foofu la xarfu bi di génne. Waaw, am na ñu koy génnee ci côté ndeyjoor, am na ñu koy génnee ci côté càmmoñ, waaye génnee ko ci ñaari côté yépp nag boobu moo gën a jafeeti. Kon xarfu la boo xam ni maxrajam, maanaam ni mu bindoo ca maxraj ba, Dafa nekk loo xam ni lu xaw a jafe la indi ko comme ni mu nekke. Waaw, ndax sifatul istitaala bi nga xam ni moom moo ci nekk. Léegi nag xarf bi mu gën a nuróol nag mooy za. Za moom fu mu génne min tarafi lisaan maa atrafi thanaya al ulya. Waaw, catal làmmiñ lay génne ànd ceeg lan? Catal ñaari bañu kaw yi, catal ñaari bañu kaw yi, foofu lay xarfu za di génne. Kon nga gis ni naw an ma xaw nañoo jege yoo ci maxraj, xaw nañoo jege yoo, ndax daad mi ngi moom pegg làmmiñ bi yépp, pegg ak cat làmmiñ nag naw an ma xaw nañoo am ak jege gu fa nekk. Bu fekkente ne ci wàllu sifaat yi la, daad dafa am sifatul jahr, waaye tamit lii di za da ko am. Daad dafa am sifatul raxaawa, te loolu tamit za da koo am. Daad dafa am sifatul isticlaa, za da koo am. Daad dafa am sifatul itbaaq, za da koo am. Bu fekkente ne nag li nga xam ni mooy sifatul istitaala boobu nag moom daad kese moo ko am, waaye za amu ko. Kon moo tax Ibnul Jazari ni wa daada bi istitaalatin wa maxraji mayiz min alzaai wa kulluha taji. Mu ni xarfu bii di xarfi daad, mu ni nanga ko ràññee, nanga ko ràññee bistitaalatin ci sifatul istitaala. Leeral naa lan mooy istitaala. Wa maxrajin ak tamit maxrajam ca génnukaayam ba. Maxraj bi mooy fan? Mooy min awwali ixda xaafatay lisaan maa al adras al ulya, foofu lay xarfu daad di génne. Sifa bi mooy istitaala bi. Kon ñaar yooyu kese la wuuteeg za. Bu dul woon ñaar yooyu kon moog za ñoom ñaar ni ñu leen di tuddee benn la. Léegi nag comme que ñoom loolu rek moo leen wuutale, moo tax nag yenn saa yi ñu leen di jaxase, yenn saa yi ñu leen di jaawale. Waaye ba nga xamee ni xarfu za moo gën a neex a takk, xarfu za moo gën a neex a takk, Ibnul Jazari macha allah ci jàmbaaram, ci jekku gi mu jekku alquran, mu daan ñi indil xarfu za fi mu ñëwee ci alquran yépp. Xarfu daad moom daanaka loolu neexut a takk ndax moo gën a bëri li mu ñëw ci alquran. Mu indil la xarfu za fu mu ñëwee ci alquran yépp yépp, ngir lan? Ngir nga tàggat ci sa bopp ba mën a tudd xarfu za tuddin wu leer. Bu ko defee nag nga tàqale ko xarfu daad. Booy tudd za nga ni za, wala booy tudd daad nga ni daad, wala daalin wa zaalimiina. Maanaam nga fexe ba tàggat ci sa bopp ba yii mu la tuddal nga entraîné ci bu baax a baax ba tudde ko xarf wi niñ ko war a tuddee, mooy xarfu za bi. Waaw, donte ni xëy na moom ca jamonoom xëy na boobu la ñi ci daan yàq gënoon ëpp, ñi daan ñëw di jaawale xarfu daad ak za di ko jànge za. Waaye ñun suñu jamono ji xëy na ñi xarfu daad ñi ci yàq ñu ci bëri daal lañ koy jàng, wala daaliin, wala nga ni wala daaliin, diggante daal daal ak taa, loolu moom moo ëpp. Waaye néew na nga gis koo xam ni xarfu daad za la koy jàng, waaye ba tey am na. Ala kulli xaal moom nii la ko indee ci téere bi. Ko tax mu ni wa daada bi istitaalatin wa maxraji mayiz min alzaai, mu ni wa kulluha, mu ni xarfu zaa yi nekk ci alquran yépp te ji nee na dina dikk ci abyaat yi nga xam ni mooy dikk ci gannaaw bayti bi. Mu ni fi dhaani zillu zuhri uzmi alxifdi ayqid wa anzir azmi zahri lafdi. Fi dhaani, baatu adhaan ñëw na ci alquran, mooy yawma dhaanikum. Maanaam moom bu la indalee benn baat, baat boobu moo xam dafa ñëw nekk lisam ak dafa baamu ñëwaat nekk fi'l, wala mu ñëw ak nu mu ñëwee ci alquran rek, façon bu mu mën a ñëwee. Maanaam du la indil di la ko limal baat yooyu fi mu ñëwee ci alquran, da lay indil aslul kalima bi rek. Waaw, benn baat la ci indil, bu ko defee nag yow nga natt ci yeneen ya. Kon baatu az-zaani benn yoon la ñëw ci alquran, mooy yawma zaanikum, yawma zaanikum. Kon foofu xarfu zaa gi na nga ko jàng jàngin bu leer. Mu ni zillu zuhri, naka noonu baatu zillu, zillu fu mu ñëwee ci alquran rek, fu mu ñëwee ci alquran, ah, wa nudxiluhum zillan zalila, ah, naka noonu wa zallalna, maanaam zill, baatu zill, zalla ak zill ñoom ñaar ñoo bokk asl, moo tax wa zallalna dafay dugg ci zill. Naka noonu fii zulalin, Fi zulalin wa nudxiluhum zillan zalilan. Naka noonu zulla, zulla day dugg tamit ci zill, ka annahu zulla, ak tamit yawmi zulla, fi zilalin wa dallalna alaykum alghamam. Yooyu yëpp dafay dugg ci baat bi mu la tuddal fii zill. Naka noonu al zuhr, baatu zuhr tamit fu mu ñëwee ci alquran, moo xam dafa ñëw comme ni mu ko tuddee al zuhru, wala dafa ñëw lu mel ne wa xiina tadacuuna thiyaabakum min aldahira wa xiina tudhiruun, yooyu yëpp dafay dugg ci lim la zillu zuhri. Uzmi alxifdi, uzmi, baatu uzm moom mooy maanaam baat buy tegtale màggal dara, màggaayu dara, azim. Waaw, kon foo gisee azim ci alquran rek, foofu tamit am na za, foofu xamal ne za la waaye du daal. Wa lahum adabun azim, nee nañ baat boobu ñëw na ci alquran lu tolloog daanaka 103 yoon, ñëw na lu mat 103 yoon. Waaw. Fi dahni dilli duhri uzmi alxifdi ayqid wa anzir azma dahri lafdi. Ci bayti bi tudd na fi juróomi baat, 10 baat yoo xam ni dafa am xarfu za. Tudd nañ baat bi di az-za'n, ni mi ngi nekk ci fi suñ borom subhanahu wa taala doon waxee yawma za'nikum. Ñaareel bi di zill, waaw, ñaareel bi di zill, comme fi suñ borom subhanahu wa taala di waxee naan wa dallalna alaykum alghamama wa anzalna alaykum manna wa salwa, ak yeneen aay yi nga xam ne yépp baat boobu daf ci nekk. Ak baatu zuhr, baatu zuhr comme fi suñ borom subhanahu wa taala di waxee naan thiyaabakum min aldahira ak wa xiina tudhiruun. Ñeenteel bi mooy baatu uzm, uzm bi nga xam ni mooy firi màggaayu dara, màggaayu dara, rëyaayu dara, comme fi sun borom subhanahu wa taala di waxee naan walahum adabun azim. Juróomeel bi mooy baatu alxifd, alxifd ak nu mu ñëwee ci alquran rek, comme fi sun borom subhanahu wa taala di waxee naan xaafidu ala salawaati wasalaati alwusta, xaafidu. Juróomeel bi, juróom benneel bi mooy baatu ayqada, ayqada comme fi sunu borom subhanahu wa taala waxee naan wa taxsabuhum ayqaada, ayqaada baat boobu benn yoon la nga ñëw ci alquran, mooy fii nga xam ni moom la suñu borom waxee wa taxsabuhum ayqaada ci suratul Kahf. Juróom-ñaareel bi mooy baatu anzara wala anzir bi nga xam ni maanaa bi mooy ndéganiku dara wala xaar dara, comme fi suñu borom di waxee naan wala hum yunzaruun anzirni ila yawmi yub'athun. Juróom-ñetteel bi mooy baatu azm, azm bi nga xam ne mooy firi yax, waaw, moo xam dafa nekk mufrad wala dafa nekk jam, comme fi suñu borom di waxee naan wanzur ila al idaami wala a ida kunna idaaman. Juróom-ñeenteel bi mooy baatu zahr, baatu zahr fu mu mën a tàbbee ci alquran rek. Bi ci njëkk mooy fi sunu borom di waxee ci alquran naan nabada fariqun min alladina utul kitaaba kitaaba Allahi waraa zuhurihim, zuhur jamcu zahr la. Fukkeel bi mooy baatu lafz, comme fi sunu borom di waxee ci alquran naan maa yalfidu, maa yalfidu min qawlin, boobu benn yoon rek la dikk ci alquran, mooy ci baat bii di maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Zahir lada shuwaadu kazmin zalama uglud zalama zufrin intazir zama. Bayti bi tamit làmboona ci 10 baat yoo xam ni am na xarfu za, lu mel ne baatu zahir, zahir, naam, zahir, comme fi suñu borom subhanahu wa taala di waxee naan wa daru zahira al ismi wa batina, ak wa in tadahara alayhi wa ma jaala azwajakum allaa'i tudaahiruun. Ñaareel bi mooy baatu lada, kalla innaha lada fa andartukum naaran talada. Ñaari baat yooyu rek la dikk ci alquran, ñaari ci ñaar yooyu, innaha lada fa andartukum naaran talada. Ñetteel bi mooy baatu shuwaaz, baatu shuwaaz benn yoon la ñëw ci alquran fi suñ borom di waxee naan yursalu alaykuma shuwaazun min naar. Ñeenteel bi mooy baatu kazm, Baatu kaz, baat boo xam ni dafa tukkee ci kazm. Waaw, comme fi suñ borom di waxe ci alquran naan wal kaadimiina al gayza, foofu tamit fu mu mën a dikke ci alquran rek. Juróomeel bi mooy zalama, zalama bi nga xam ni mooy firi, mooy maana zulm ak tooñ, comme fi mu ñëwee rek fa takuna min alzalimin ak zalama fu mu dikke rek. Juróom benneel bi mooy uxluz, uxluz fu mu mën a dikke ci alquran, lu mel ne baatu walaw kunta faddan galida alqalbi, galida alqalbi, maanaam galida bi boo xoolee ci baatu xilza la tukkee ci baatu xilza, moo tax mu ni uxluz googu foofu loolu lay junj. Zalaam, zalaam bi nga xam ni moom mooy firi lëndëm, mooy dëbb nuur, comme fi suñ borom di wax ci alquran naan wa tarakahum fi zulumatin, fi zulumatin. Juróom-ñetteel bi mooy baatu zufr. Waaw, baatu zufr, kulla di zufrin, kulla di zufr, kulla di zufur, kulla di zufur. Boobu benn yoon la ñëw ci alquran baatu zufr. Intadar, intadir, intadir min al intidar, mooy bi firi xaare. Qul intadiru inna muntadirun. Fukkeel bi mooy baatu zama, comme lu mel ne fi suñ borom di waxee ci alquran laa yusibuhum zamaun, laa yusibuhum zamaun. Adfara dannan kayfa jaa wa id siwa idina dalla naxli zuxrufin sawa. Bayti bi dafa làmboo ci ñeenti baat. Bi ci njëkk mooy baatu adfara. Adfara bi nga xam ni mooy firi noteel, mooy firi ak jàppandal ak ndimbal. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala mi ngi koy wax ci alquran naan min baadi an adfarakum alayhim, adfarakum alayhim. Boobu benn yoon la ñëw ci alquran. Ñaareel bi mooy baatu zannan, baatu zann, zann fu mu mën a ñëwee ci alquran rek, baatu zann fu mu dikkee rek foofu tamit day am xarfu za, comme fi suñu borom di wax ci alquran naan wa zanantum zanna saw alladina yadunnuuna annahum mulaaqu rabbihim. Kayfa jaa, moo tax mu ni kayfa jaa. Waid ak baatu waada yaidu, id, id fi'lu amru waada la, waaw, bi firi waare dal. Boobu tamit fu mu mën a jëw ci alquran. Mu ni nag siwaa idina, mu ni lu dul nag baat bii nga xam ni mooy idin. Ah, foofu nag idin lañ koy jàng, kenn du ko jànge idin, baat la waaye du va. Alladina jaalu alqurana idin, li muy bañ moom mooy nga boole ko ci waada idin, nga def ko idin ngir li mu nuroog waada yaidu mawida, waaye bii daat la, bi daat lañ koy bindee. Alladina jaalu alqurana idin, moo tax mu ni siwaa idina, lu dul nag idin moom bi daat lañ koy bindee. Dhalla naxli zuxrufin sawa. Léegi nag mu ni baatu dhalla tamit dikk na ci alquran juróom-ñeenti yoon. Boobu tamit fu mu mën a dikkee bi dhaal, xarfu dhaa daf ciy nekk. Ah, xarfu dhaa lañ koy bindee waaye duñ ko bindee xarfu daad. Mu indi la bi ci njëkk mooy dhalla naxli, dhalla bi nga xam ni moo nekk ci suuratu naxli, wa ida bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Zuxrufin ak dhalla bi ñëw ci suuratu zuxruf, wa ida bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathalan dhalla wajhuhu muswaddan. Moo tax mu ni dhalla naxli zuxrufin sawa. Waaw, ñaar yi nga xam ni baatu dhalla dikk na fa, ñaar yooyu yépp fu mu ñëwee tamit xarfu dha lañ koy binde. Kon tudd na ñaar ci dhalla. Mu ni wa dhalta dhaltum wa bi ruumin dhallu. Léegi nag muy yeggale, ndax nee naa leen juróom-ñeenti yoon la baatu dhalla ñëw ci alquran. Wa dhalta tamit baatu dhalta ñëw na ci alquran, comme fi sunu borom subhanahu wa taala di wax naan wanzur ila ilahika alladi dhalta alayhi aakifa. Waaw, ñeenteelu dhalla bi mooy lan? Dhaltum fa dhaltum tafakkahuun, li nga xam ni moo ñëw ci suratul waaqia. Wa bi ruumin dhallu, juróomeel bi moom mooy fi sunu borom subhanahu wa taala di waxe naan la dhallu min baadihi yakfurun, bi nekk suratul ruum. Moo tax mu ni wa bi ruumin dhallu. Kal xijri dhallat, kal xijri dhallat ak dhallat bi nga xam ni moom moo ak zallu bi nga xam ni tamit moom moo ñëw ci suratul xijr, fa dhallu fiihi yarujuun. Kon am na la dhallu min baadihi yakfurun, kooku suratul ruum la, suratul ruum. Waaye fa dhallu fiihi yarujuun moo ñëw ci xijr. Moo tax nag mu ni wa bi ruumin dhallu kal xijr. Kon ci ruum lan moo fa nekk? Moom mooy La dallu min baadihi yakfurun. Ca xijr lu fa nekk fa dallu fihi yarujun, moo tax mu ni kal xijri dallat shuara ak dallat bi nga xam ne moo dikk ci shuara, fa dallat anaaquhum laha xaadiin, boobu nga xam ne moo ñëw ci shuara. Nadallu ak baatu nadallu bi nga xam ni moom mooy ñëw ci suuratu shuara, fa nadallu laha aakifiin. Juróom-ñett ak ngoog ci baatu dalla. Juróom-ñeenteel bi nag mooy yadalna. Yadalna moom mooy juróom-ñeenteel bi, comme fi suñu borom subhanahu wa taala waxee naan fa yadlalna rawaakida ala dahrihi. Juróom-ñeenti bërëb yooyu ci la baatu dalla ñëwee ci alquran. Yooyu yëpp dañ koy xarfu bi za lañ koy binde, kenn du ko binde ba. Mu ni nag maxduran yadlalna maxduran maa almuxtadiri wa kunta faddan wa jamia annadari. Mu ni bayti bi tamit juróomi, am na juróomi baat yoo xam dafa am xarfu za yu mu ciy tudd. Bi ci njëkk wax nañ ko yadlal na. Ñaareel bi mooy baatu maxduura, comme fi Yàlla suñu borom subhanahu wa taala di wax ci alquran naan wa ma kaana ataau rabbika maxduura. Wu ñu ngi koy bindee bi za, kenn du ko bindee daa. Ñaareel bi tamit baatu muxtadir, comme fi suñu borom subhanahu wa taala di waxee naan fa kaanu ka hashimil muxtadir bi nekk suratul qamar. Naka noonu wa kunta faddan, za bi nekk ci wa kunta faddan, moo tax mu ni walaw kunta faddan galida al qalbi bi nekk ci Ali Imran. Foofu tamit xarfu za moo fa nekk. Wa jamia nazari, mu ni tamit ba xarfu za bi nekk ci baatu nazar, nazar bi firi gis, bi xiir firi xool, comme fi sunu borom subhanahu wa taala di wax ci alquran wa id faraqna bikum albaxra fa anjaynaakum wa agraqna ala Firawna wa antum tanzurun, wa antum tanzurun. Kon maanaam fu mu ñëwee ci alquran rek, fu mu ñëwee ci alquran moom baatu bu tukkee ci nazara bi firi xool, boobu tamit xarfu za la ñu koy bindee. Mu ni illa bi waylun, illa bi waylun hal wa ula naadira wal gaydu la radu wa huudun qaasira. Mun la nag lu dul nag nadra bi nekk ci suratul mutaffifin, boobaa nag kenn du ko binde va, daat lañ koy binde. Taarifu fi wujuhihim nadrata naim, kenn du wax nadrata. Waaw, li ñuy bañ mooy nga jàng ko nadrata. Moo tax mun la illaa lu dul bi waylin nadrata bi nga xam moo ñëw ci suratul mutaffifin. Hal noonu naka noonu tamit nadrata bi nga xamee ni moom moo ñëw ci hal ataaka xadis, hal ataa ala al insaan wa laqaahum nadratan, foofu tamit doo jàng nadratan. Wa ula naadira, ak tamit ci suratul qiyaama wujuhun yawma idin naadira mooy bi njëkk bi. Ñaareel bi mooy ila rabbiha naadira, ñaareel bi mooy naadira, bu njëkk bi nag naadira la, moo tax mu ni wa ula naadira, bu njëkk bi boobu bi daat la. Wal gaydu la radu wa hudun qaasira. Mu ni baatu gayd, baatu gayd comme addu alaykum al anamila min al gayd. Waaw, nee na nag fu mu ñëwee ci alquran baatu gayd dañ koy bindee bi za, lu dul nag bi nga xam ne moom moo ñëw ci suuratu ar-Ra'd, mooy fi suñu borom subhanahu wa taala di waxee naan wa ma taxiidu l arham, foofu kenn du ko jànge za, daat lañ koy jànge. Wa ma taxiidu, wa ma taxiidu, moo tax mu ni la ra'du wa huudun qaasira. Naka noonu tamit bi nga xamee ni moo nekk suuratu Huud, wa xiida al maa, foofu doo tamit doo jàng wa xiida, wa xiida, wa xiida al maa. Waaw, wa xiida al maa boobu tamit dañ koy jànge kii daat, waaye kenn du ko jànge za. Waaw, kon ñaar yooyu da ko seppi ci qaayida bi mu la waxoon nii la kat xayd fu mu ñëwee ci alquran rek, baatu xayd fu mu ñëwee rek da nga koy bindee za, moo tax mu ni la raadu wa huudun qaasira. Wal xaddu lal xaddu ala taami, mu ni tamit baat bii di baatu alxadd, comme fi sun borom subhanahu wa taala di waxee naan yuridu llahu an laa yaj'al lahum xaddan fi l axira, xaddan fi l axira, foofu bi zaala waaye du daa. Moo tax mun la wal xadd, boobu xaddaat lañ koy bindee. Lal xaddu ala taami bokkul ak lal, mu ni déet alxaddu ala taami, daat gi nga xam ni moom moo nekk ci wala yaxuddu ala taami miskin. Waaw, wala yaxuddu boobu daat ngay bind, waaye tamit xaddan zaa nga koy bindee. Mu ni wa fi daninin alxilaafu saami, baatu wa ma huwa ala alxaybi bi danin boobu dafa am wuute, boobu am na ci qiraat yi ñu koy jànge za, wa ma huwa ala alxaybi bi danin, loolu am na ci qiraat yi, am na ci qiraat yi Ñu koy jànge noonu, waaye tamit am na ñu koy jànge daat. Kon loolu boobu day dellu ci xiraat. Waaye nag li nga xam ne moom mooy Naafi ak Ibnu Amir ak Asim ak Hamza, ñoom ñëpp daat lañ koy jànge. Bii daniin, bii daniin, loolu la junje fii. Mu ni wa in talaaqaya al bayaanu laazimu anqada dahraka yaaddu zalim. Mu ni nag ñaari xarfu yi bu ñu dajee, daat ak za, mu ni bu boobaa nag na nga leeral bu baax a baax, na nga leeral daat ga ngir mu bañ a jaxasoog za gi. Comme lu mel ne anqada, moo tax mu ni wa in talaaqaya, saa bu ñu dajee ñaari xarf yooyu, albayaanu laazimu, mu ni leeral leen, nga taqale leen, laazimu dafa nekk loo xam luy war lu sax, lu mel ne anqada. Kon doo jàng anqad zahraka, naka noonu yaaddu zalimu, doo jàng yaaddu zalimu, yaaddu, yaaddu zalimu, anqada zahraka. Mu ni watturra ma waadta ma afadtumu wa saffiha jibaahum alayhim. Naka noonu baatu watturra, mun tamit na nga fexe ba na nga bañ a watturra, nga watturra, watturra waadta afadtum. Mu tamit baatu jibaahuhum, na nga leeral haagi, na nga ko setal, wa saffiha jibaahuhum alayhimu. Mbokk yi, kon loolu mooy darsu tey bi. Hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.